Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli wa jaal kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi ñuy topp ci seen télévision Mafatihul Bichri, rawatina seen jotaay bi nga xam ni miin ngeen ñu ci ñu baaxoo ka ànd ak yéen, muy Serigne Touba ak ñuy am mbégte dellusiwaat jotaay bi, waaye di sant Yàlla bu baax, di ñaanal mboolem njabootuk sëriñ bi yëpp, jiital ci as Cheikh Sidi Muxtaar, di ñaan suñu borom nag gën a dëgëral taxawaayam ba naal yi mu naalal lislaam, rawatina yoonu sëriñ bi, mu àggale ko fu kawe njortam te mu ànd ko noonu. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal bu baax ci topp yi nga xam ne yéen a ngi koy topp télévision Mafatihul Bichri, ak waxtu wu nekk ngeen di wan seen mbégte, mbégte mi ngeen di am ci télévision bi. Loolu yëg nañu ko. Ñi ngi ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu rek sunu borom yokk mat gi ak xam-xam bi ak dëgër gi ak taxawaay bi yëpp. Ñu ñëw nag ngir tey waxtaanee lu am solo, mooy maanaam shukru. Shukru maanaam moom la wolof di wax baatub cant, baatub sant. Mu mel ni ashukru, alquran wax na ci lu bari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bari, sunu sëriñ it cheikhuna Ahmadul Xadim Abdullahi wa xadimi rasulihi, dundam gépp loolu la, ak cant la. Bu nu delloo ci alquran ak cant, boo seetee alquran li tàmbali téere bu mag bi, dafa wax ni buñ ne alhamdu dañ cee jublu ñeenti xeeti cant yépp lillahi rabbil alamin. Xeeti cant yooyu mooy yan? Mooy cant gi Yàlla sant boppam, ak sant gi sunu borom sant jaam bi, ak sant gi jaam bi sant boromam, ak sant gi jaam bi sant moroomum jaam. Li yooyu yëpp nag lillahi rabbil alamin, yooyu yëpp ñeel na Yàlla, Yàlla borom ndéef. Mu mel ne kon alquran sax la ko tàmbali mooy ak cant. Lu ëpp ci alquran yi muy wax it ak cant la doon. Kon ak cant dafa fees dell ci biir alquranul karim. Bu ñu demee ci alquran, sunu borom dafay wax ni am na foo xam ne dani ihmalu ala Daawuda shukran, yéen waa kër Daawud na ngeen di sant Yàlla, wa xalilun min ibadi shakur, ndax ñu néew ci jaam ñi ñoo koy sant, ñu néew ci jaam ñi ñoo koy sant. Am na foo xam ne ci alquran suñu borom dafa wax ni fakulu mimma rasaxakum allahu halalan tayyiban, lekk leen ci li ma leen wërsëgal ci lu dagan, waaye washkuru ni'matallahi, na ngeen sant xéewal Yàlla yi, xéewal Yàlla maanaam xéewal gi leen Yàlla defal na ngeen ko sant. Kon sunu borom waxtu wu nekk mi ngi wax jaam ñi naan leen dee leen sant Yàlla. Am na foo xam ni dafa wax ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal afida. Génn naa leen, indaale woo leen dara bi ngeen ñëw ci àddina daal, yére topp leen, tubay topp leen, dara lu leen topp amul lu dul neen kese, dara nekkul ci yéen, da ngeen a set wicc, ma indi leen ci ak neen, waaye ma defal leen ngeen di gis, ma defal leen ngeen di dégg, waaye teewul loolu lépp nag, ànd ak loolu lépp, xalilam ma tashkurun, ñu néew ñoo may sant. Kon suñu boroom ak ci dégg ni waxtu nekk mi ngi xamal jaam ñi ne leen li ngeen may sant dafa néew. Kon jaam bi war nay jéem waxtu wu nekk di sant boroomam, waxtu wu nekk war nay jéem Di sant boromam, ndax ci may yim ko may yëpp, bu xoolee jëmmam gis ko. Bu ñu delloo ba tey ci alxuraan, am na lu yàllay wax ci alxuraan di wax ak ñun lépp mu bëgg a wane sant giñ ko war a sant, donte ni waxul ni nañ ko fa sant, waaye la tax mu nuy misaal loolu dafa bëgg ñu sant ko. Ndax sunu boroom wax na ci alxuraan ni afala yansuruuna ilal libili kayfa xuliqat, xool leen géléem naka laa ko bindee, ne wa ila samaai kayfa rufiat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila al ardi kayfa sutiat. Loolu lépp nag fa dakkir innama anta mudakkir. Kon sunu boroom waxtu wu nekk dafay misaal ay kéemtaanam ngir ñu fàttali ko ba mën koo sant. Bu ñu delloo ba tey ci alxuraan, am na foo xam ni suñu borom dafay wax ni fadkuruni adkurkum washkuru lii wala takfuruni. Nañ ko fàttaliku, mu fàttali nu boppam, ñu sant ko te bañ koo weddi. Suñu boroom waxtu wu nekkoon mi ngi ñuy xamal boppam ci nu mën ko sant, waaye teewul mi ngi ñuy leeral ni ñu néew it ñoo koy sant, waaye liñ koy sant it lu néew la. Am na foo xam ni suñu borom dafa wax ni xul li ibaadiya alladina amanu yuqimu salaat wa yunfiqu mimma rasaqnaahum sirran wa alaniya. Seen yéen jaam ñi, ginnaaw boo leen di taxawal julli, wa yunfiqu mimma rasaqnaahum, ngeen di dépenser seen alal sirran wa alaniya, ci lu nëbb ak ci li feeñ, min qabli an yaatiya yawmun la bay'un fihi wala xilaal. Njëkk bis boobee nga xam ni mooy ñëw, te boobaa am commerce du fa am njariñ. Daal di cay teg wax ni allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa ansala min alsamaai maan, bind na asamaan ak suuf, defal leen ci ay taw, ndox yuy wàcc. Fa axraja bihi min alsamaraati rizqan lakum, ma daal leen di defal ay meññet. Wa saqara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrih, ma daal leen di defal gaal muy daw ci kaw ndox muy ak xéewal. Wa saqara lakumul lanxaar, ma defal leen ay dex. Wa saqara lakum shams wal xamara daa'ibayni, ma tàggatal leen jant ak weer ñu sax dakk. Wa saqara lakum layla wa naar, ma tàggatal leen guddi ngir ngeen man cee dallu, ma tàggatal leen bëccëg ngir ngeen man cee dox seen yitte. Wa aateekum min kulli ma saaltumoo, te lépp loo leen ma laaj ma jox leen ko. Waaye wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha, xéewalug yàlla mënoo leen ko takk. Maanaam kon genn xéewal la wax, waxut ay xéewal yu bari. Kon genn xéewal lu bari dana ci feeñ, lu baree bari, mel ni xéewalug yëngutu, nit ki yëngutu gi muy yëngutu ak dal gi muy dal, loolu genn yëngutu rek mënu cee fay yàlla. Kon genn yëngutu rek xéewalu yàlla, yëngutu képp xéewal la goo xam ni jaam bi war na ci sant yàlla. Yëngutu bu yëngutoo, am na koo xam ni suñ borom def na ko muy ab jaamam te yëngatu képp mënu ko. Kon jaam bi fu mu yëngutoo rek war naa sant yàlla. Yëngutu rek xéewal la goo xam ne gu yaatu la, nit ki mën naa amee milliard te du ko mën a am. Kon yàlla mi ko taw féexale war naa sang, war na ko sant. Sëñ bi daa wax ni sunu sëriñ, kullu xarakatin wa sukun, bépp yëngatu ak dal, ndax kenn mën na ko fa yàlla? Ñu ni déedéet. Moo ni wa in tauddu ni'matallahi la tuxsuha. Kullu xarakatin wa sukun, ndax benn góoxum ndox bu nit góox mën na koo faye suñ borom? Ñu ni ko déedéet. Mu ni wa in tauddu ni'matallahi la tuxsuha. Kon nga dégg ci ni genn xéewalu yàlla gum defal nit ki, waa nit ki di man di dox, wala muy man di naan, wala muy man di tibb di lekk, wala muy mën a yëngatu, wala saa bu bëggee tëdd tëdd, loolu lépp genn benn bu ne genn xéewal la te kenn mënu cee, day doon xéewal gu yaatu yaatu koo xam ne kon genn xéewal la wax ni mënoo leen koo takk. Kon xéewal Dana doon genn, waaye mu ëmb lu bare bare loo xam ni nit ki mën naa am milliard te du ko mën a am. Kon moo tax war a jaam bi war a sant boromam ci xéewal yooyu yëpp. Waaye mu teg ca ni inna linsaana la zalumun kaffar, doomu aadama dafay ku mën a tooñ te doon ku mën a weddi. Kon suñu borom xam na mboolem mbindeef yi ni ñu bindoo. Suñu borom it bu ñu delloo ba tey ci alxuraan, bari na fu mu ñuy misaal ak cant lim ñu mën a jural. Ak cant wax na ni ndolleen mi ngi ci biir ak cant. Daf ni wa iz ta'azzana rabbukum, loolu ak woote la. Waaye la in shakartum, koo xam ne sant na de, la azidannakum, dinaa ko dolli. Kon cant ndolleen moo ci nekk. Képp ku cant rek sunu borom dolli ko. Loolu kon war naa tax jàmm bi di sant. Saa bu santee rek sunu borom daal di koy dolli ci saasa. Kon jaam bi loolu war a tax muy sant. Ba tey ci biir alquran, cant sunu borom dafa wax ni ngërëmul Yàlla moo ci nekk. Daan ni wa in tashkuru yardahu lakum. Te Yàlla sunu borom xamaloon ni ñu wa ridwaanu minallahi akbar, ngërëmul Yàlla moo gën a màgg ci lépp lu nit di sàkku. Lépp lu nit di sàkku rek, ngërëmul Yàlla moo ci gën. Suñu borom ni wa in tashkuru yardahu lakum. Kon ginnaaw nee na cant daa boo leen ko defee rek ma gërëm leen, kon ngërëmul Yàlla moo nekk ci biir cant. La gën a màgg kon mi ngi ci biir ak cant. Sunu sëriñ Cheikh Amadou Bamba xool li gën a màgg mu joxoñ na ko nii na ngeen ma sant la Yàlla. Loolu danañ ci ñëw. Ba tey cant googu mu wax, nga xam ne ngërëmul Yàlla lu dul moom du dara ci àddina ak ci àllaxira. Ku ko am ñàkkoo dara, ku ko ñàkk it amagoo dara. Te moom rek mooy dara ci àddina, doon dara ci àllaxira. Ba tey suñ borom wax ñu ci alxuraan ni cant ku ko def da nga am, danaa la fay. Wa sayajzi llaahu shakirin. Kon cant ku ko def rek sunu borom dana la fay. Kon loolu moo ñuy xamal ni cant bari na ay njariñ yu suñu borom wax. Ginnaaw bu ñu ñëwee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bañ na ko ba sunu sëriñ sax moo nuy xamal kim doon, ndax waxtu wu nekk dafay woowe yonent bi abdu shakur wala abdun bi shukur, jaam boo xam ni ab santkat la. Kooku mooy kan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ borom da ko wax ci alquran ni inna fatahna laka fatan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambik wa ma taaqar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Yonent bi suñ borom da koo jéggal ba toppatu ko dara, waaye daf daa sax di julli ba ay tànkam di newi, yaram yépp di newi. Ñu laaj ko ana lum ci jublu te yow Yàlla jéggal la, xanaa suñ borom jéggal la? Mu ne afala akunu abdan shakuran, xanaa du ma nekk jaam buy sant borom. Kon yonent bi dafay nekk ab santkat waxtu wu nekk. Daana digle lool di wax ne na ngeen di sant Yàlla. Am na xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ni nee na képp koo xam ni naan nga góoxum ndox wala nga tibb tibb lekk tibb ko, war nga cee sant Yàlla, ndax xéewal la gu la Yàlla defal goo xam ne nit mën naa am milliard te du ko mën a am. Nit mën naa am milliard, feebar feebar bu metti boo xam ni tax na góoxum ndox wala potu meew mënu koo jàllale. Te yow mi nga xam ne nag amoo àggoo ci am xéewal googu ko Yàlla may muy ay milliards, waaye li la Yàlla defal na la xéewal goo xam ne war nga ko ci sant, mooy ndox mi nga mën a jàllale wala tibb lekk sax bi nga mën a tibb ba jàllale ko.
Kon loolu yëpp ay xéewal la. Suñu borom dana indee xéewal ci ñaari anam. Mooy suñu borom dana nattu nit li mu waxoon Suleymaan, li mu waxoon ba ko suñu borom joxe xéewal yu bari yooyu, dafa wax ni li yabluwaniya ashkuru am akfur. Suñu borom daf may natt ndax dinaa sant am dinaa wedd. Waaye mu ne wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi xaniyun karim. Kon loolu moo ñu wanal ni moo ñu wanal ni nit ki war naa sant ci waxtu wu neex. Bu lu neex ñëwee war na cee sant, bu lu naqari ñëwee war na cee sant. Imaamul Ghazali dafa wax ni cant dafay amee ci ñetti anam. Benn mooy da ngay xam, yëg, jëf. Saa boo xasee xam li la Yàlla defal, moo xam da koo jaare ci nit wala nga xam ne rek am na lu la Yàlla defal, loola nga daal di ko yëg ci sa xol, tudd ko ci salamiñ, waaye daal di koy gaaw jëfe ci say cër. Kon dafay amee ci xam, yëg, jëf. Xam gi nga koy xam moo lay yóbbu ci nga yëg, yëg googu nag mooy tax nga jëf ko ci ay cër. Imaamu Shahrani wax ni dafa am benn téere bu mu bind boo xam ni da ciy wax xéewal yi ko Yàlla may. Mu ni téere bi ñett rek laa ci jublu, mooy képp koo xam ne gis na ma nettali may yi ma Yàlla may, mu mën a góorgóorlu ba mën a jot Yàlla man koo may may yi mu may, wala mu mën a ma wax ko fi ma jaar ba am ko, mu man faa jaar ba man ko am. Ak it bu ma ko bindee ba mu des, ma am li ñuy wax dawaamu shukri, mooy bind mi li fekk mi ngi des may am cant gu sax. Ndax bu ko jëfee ci ay cër lu mu yàgg-yàgg mën naa jàll, bu ko waxee lu mu yàgg-yàgg mën naa raaf, waaye bind mu des fi loolu mooy dawaamu shukri. Bind mu des loolu mooy dawaamu shukri, ndax dafay sax. Bu la lépp weesoo nga seet ni sunu sëriñ a Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimi Rasulihi dafa xool li gën a kawe mu joxoñ na ko. Ndax boo demee bu ñu delluwaatee ci alxuraan sax, alxuraan dafa wax ni laysa al birru an tuwallu wujuhakum xibala al mashriq wal maghrib walakin al birr man amana billahi wal yawmil axir wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin wa aata al maala ala xubbihi dawi qurbe wal yataame wal masakin wabna sabil wassailina wa fi riqab wa aqama salat wa ata zakat wal muufuuna bi ahdihim ida haahadu wassaabirina fi lbasaai waddara wa ayna al baas ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Dafa mel ni bi mu tuddee mbooleem xeet yi baax, mbooleem xeet yépp ci diggante julli ak koor ak natt asaka ak dimbali jirim ak jokk bokk ak muñ bànneex ci waxtu woo xam ni muñ ci waxtu woo xam ni naqar ñëw na, muñ ay loraange ci waxtu muñ ci waxtu wu loraange teewee. Bi mu waxee yooyu yépp dafa wax ni ñooñu def loolu moom mooy ñi ragal Yàlla. Mu mel ni kon ragal Yàlla day dafa mel ni mooy dayo bi, waaye ndekete yow suñ borom waxaat na faneen ci alxuraan ni wattaqullaaha laallakum tashkurun, ragal leen Yàlla ndax ngeen doon ñuy sant. Kon dafa mel ne ragal Yàlla moo doonoon ab dayo, waaye li ñuy xamal ni ndekete ak cant moo féete kaw ragal Yàlla, ndax suñ borom dafa wax ni wattaqullaaha laallakum tashkurun, kon ragal leen Yàlla ndax ngeen doon ñuy sant. Sëriñ Tuubaa nag kon dafa xool la gën a kawe mu daan ñuy joxañ loola ni leen defle leen mu ko. Loola mooy lan? Mooy ak cant moo féete kaw sax kon ragal Yàlla. Te ginnaaw ak cant ngërëmul Yàlla moo ci nekk, te ngërëmul Yàlla kat sëriñ bi waxoon na ni idil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani aysu qasada. Murid leen rek mooy yitteem, mooy ngërëmul Yàlla. Kon bu fekkee ni ngërëmul Yàlla loolu moom la joxoñ wax ñu cant gi mun wax nga xam ne ngërëmul Yàlla moo ci ne, kon war nañoo farlu ci jéem a jëm ci cant googu. Cant googu nag mooy màggal gi mu tuddee, daa jël ak cant tudde ko baatu màggal. Baatu màggal la jëfandikoo ci daan ñuy woo ci ñu santale ko Yàlla, waaye nag mu tudde ko màggal. Màggal nag baat la woon boo xam ni ni ma koy waxee jamono yu nekk, Dafa am may yu ko Yàlla may. Sëriñ bi mayam yépp dafa Yàlla da ko may ci anam gu ne. Ni may wax naan Yàlla da koo beral. Ber gim ko ber mooy da koo ber ci turi ay dëkkam, bàyyil ko ko, ber ko ci turi ay doomam, ber ko ci melokaanu ay taalibeem, ber ko ci ay tur yu muy tudde ay mbiram. Boo seetee turu baatub màggal, ci moom lañ ko njëkk a déggee. Te màggal fi mu toll nii, yi ñuy wooteel Yàlla yépp, moo xam korite la, moo xam tabaski. Boo nee korite Yàlla du jub, nga ni tabaski Yàlla du jub, waaye boo nee màggal Yàlla, wax màggal alxuraan, wax màggal sunna Yonent bi, loo ci mën di wax mu daal di jub. Nekk naka noonu lu mel ni baatub Tuuba, boo waxee Tuuba Espagne wala Tuuba Café, Tuuba Italie, Tuuba Las Vegas, Tuuba loo ko booleel rek loola daal di jub. Waaye soo waxee ni Makka Espagne mën naa bañ a jub, Madina Espagne mën naa bañ a jub. Loolu nag jubluwuñ ngir xas yeneen dëkk yooyu wala wane ni Tuuba da leen a gën a màgg, waaye déedéet, dañoo bëgg wax ni rek may yi ko Yàlla may, lenn lu ne ci moom nga ko njëkk a déggee, te nam koy jëfandikoo loola da ngay xam ni Yàlla moom rek la ko bàyyiloon ngir mu war koo jëfandikoo. Kon loolu daa bokk ci may sëñ bi, baatu màggal boobu. Jëmmi màggal googu nag doon sant gii ma doon wax. Sant it ba tey juróomi ponk la am. Juróomi ponk yi mooy ki la defal li da nga ko koy wax, ki Yàlla jaarale ci moom xéewal gi da nga ko koy wax, muy benn. Nga daal di toroxlu ci moom, ci kanamam, muy ñaar. Nga ëmbal ko ak cofeel, mooy nga sopp ki nga xam ni nangu nga ni Yàlla ci moom la jaarale xéewal gim la defal. Nga daal di koy wax lim la defal ba noppi nag bul ko dugal fu ko neexul. Na nga ko wax, na nga toroxlu ci moom, na nga ko ëmbal ak cofeel, na nga nangu ni moo la ko defal te bul ko dugal fu ko neexul. Maanaam lim la jox bul ko dugal fu ko neexul. Kon loolu moo nuy wan ne ak cant juróomi ponk yooyu la am. Bu ko defee sëriñ bi nag cant goonu gunu woo, googu munu woo, bu ñu delloo ci alxuraan man ko àtte, ndax suñ borom wax na ci alxuraan ni wal but na ja'alnaaha lakum min sha'airillahi lakum fiha xayrun fadkuru ismallahi alayha sawafa fa ida wajabat junubuha fa kulu minha wa athimu alqaania wal muhtarra kadalika saqarnaha lakum. Suñ borom dani boo leen di cant na ngeen wut ay gàtt, ngeen rendi ko, ngeen togg ca ñam yu baax, te ngeen jël ca li ngeen soxla, la ca des ngeen jox ko ña ko yittewoo. Su boobaa la'allakum tashkurun, mën naa am kon ngeen di sant Yàlla, ngeen nekk ñuy sant Yàlla. Ñàkk a sant ku ko deful rek weddi. Moo tax suñu borom misaal na ko ci alxuraan, dafa wax ni wa daraba allahu masalan xaryatan kaanat aminatan mutmainatan yaatiha risquha raxadan min kulli makaan. Dafa am dëkk boo xam ni dañoo newoon ñoo xam ni dama leen a defaloon ay xéewal, xéewal yi ma leen defaloon nag, waaye ñoom fa kafarat bi anhumillah, santuñu Yàlla, moo tax dañoo weddi xéewalu Yàlla. Bañ ko defee rek fa adaqaha llaahu libaasal juuxi wal xawf, ca saasa rek xiif da leen a dikkal, ak xiif la leen a dikkal, ak tumuranke dikkal leen. Kon suñ borom mi ngi wax jamono bu nekk di ñu junj ci wan ñi bépp jaam boo xam ni santoo ko rek weddi nga ko, te bu boobaa fu weddi xéewalu Yàlla ñëwee xiif mën naa ñëw, njaqare mën naa bari lool. Ñu ñëwaat ci sant googu yi mu woote. Sant Yàlla gi nga xam ni woote na ko, da ko jëfe moom sëriñ bi, da ko wax ba noppi jëfe ko ba noppi nag def li ñuy wax dabaa mu shukri, mooy bind ko mu sax. Moom dundam yépp ak cant la. Am na foo xam ne dani alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu li yabin alal kitaabi. Maanaam ne kon day sant Yàlla ci biir alxuraan, day sant Yàlla ci téereem bi di alxuraan, maanaam day sant Yàlla ci téereem bi di alxuraan. Am na ci feneen sax fu muy wax ni unaajihi bil qur'aani shukran lahu bihi ala ifdihi daaban wa arju bihi l ubba. Wala ne kon moom Day sant Yàlla ci alxuraan. Wax na ni ahmadu rabbiyal azim hamdan kasiran laa yarim. Sant na sunu borom mi nga xam ni moo màgg, cant goo xam ni lu gu baree bari la te def ko gis mukk ci keneen. Wax na ni ashkuru zal xarshil majid, loolu yëpp da koy indiwaat geneen anam, shukran yulaaxihi masid. Nga xam ni foofu sëriñ bi day dëggalaat ni saa bu nit ki sante rek dafay dajeeg ndolleen, moom sant gi muy sant da ciy dajee ak ndolleen. Ca mujjantalu xasida googu dafa wax ni sax askuru rabbiyal azim, askuru rabbiyal azim ala kitaabihi al hakim wa fussu fihi bi ulum tufhimu ta talafumi. Sant na Yàlla sant goo xam ni Yàlla jox na ko ci ay mboor loo xam ni gàccaal na képp kuy kaalawu kaalak sommoor. Kon loolu mooy firndeel ba tey ni dundam gépp ak cant la. Lahu xitaabi shakira wa tayyabal mashakira abdan shakuran, abdan shakuran shakira, abdan shakuran shakira wa bi baqaa'i azama. La la wax ci ajaabani rabbu sama. Lahu xitaabi shakira, maanaam mi ngi waxanteeg Yàlla ci sant ko. Wa tayyabal mashakira, waaye abdan jaam la boo xam ni shakuran shakira, dafa nekk kuy sant di ab santakun. Damay sant tey ab santakun, koo xam ne damay sant di ba noppi di ab santakun. Maanaam suñ borom shakur la, shakir la. Li gën a màgg jaam bi waxtu yu muy sant mi ngi bokk ak Yàlla aw melo. Lenn rek la jaam bi bokkee ak Yàlla aw melo, mooy jaam buy sant doy na sëkk ci màgg nga bokk ak Yàlla aw melo. Te suñ borom jaam bi saa buy sant boromam day bokk ak Yàlla aw melo. Mooy jaam bi dafay nekk shaakir di shakur, te suñ borom shaakir la, shakur la. Kon loolu kon doy na sëkk ci ak cant. Loolu sëñ bi leeral na ko foofu, muy abdan shakuran shakira wa bi baqaay azama. Mu mel ni kon bu ñu delloo ci am na foo xam ne ni wajahtu kulli wardodi sàmmadi za xidmatin lil Mustafa Muhammadi alhamdu wa shukru maan lillahi. Alhamdu wa shukru, bu waxee amdu ak shukru nit ki mën naa jàpp ne lu wuute la, waaye am na gu wuute tuuti. Mooy xamdu mooy cant gi ma doon wax léegi, mooy cant xol gi nga yëg. Ak shukru mooy cantuk jëf. Moo tax mu ne alhamdu wa shukru maan, ñoom ñaar yooyu yëpp lillahi. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi, alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi wala di abdillahi. Nga xam ni cantuk xol gi muy sant Yàlla ak cantuk jëf gi muy sant Yàlla lépp la féetale Yàlla. Maanaam loolu lépp mi ngi jëm ci Yàlla la wax, maanaam jox na ko suñu borom, ñeel na ko. Sëriñ ba tey dañ ciy dégg ni kon loolu dundam googu yépp kon ak cant la. Bu ñu ñëwee ci Minanul Baaxil Xadiim, Sëriñ Bachiru dafay wax ni ba muy tekki rum naa shukur alladi bil kaafi woon noonu, dafa wax ni sëriñ bi dafa wax boromam ni ko rum na, sàkku naa ci yow shukur alladi, dama sàkku, maanaam moomu dara, moom sëñ bi moomu dara, dara moomu ko, dafa sàkkoo sant Yàlla, maanaam sant gi sax ci boromam la koy sàkkoo, doo ko delloo, da koy ñaan mu may ko, mu sant ko, mu doo ko delloo. Nga xam ne kon moom moomu dara, léppam ci boromam la koy sàkkoo. Boo demee ci, bu ñu demee ci xasida gu mel ni Nooru Daarayni, foofu moom dafa mel ni mboolem xeeti cant yépp pour sëñ bi indee na ko fa. Ndax am na ci diggante boo xam ne dafay wax ni lakka shukuriya bila kufraani, nga xam ni sant na Yàlla ci ñàkk gum ko ñàkk weddi. Lakka shukuriya alal alaali, sant na Yàlla ci mboolem yi nga xam ni dagan na. Lakka shukuriya ala man sajadu, sant na Yàlla ci mboolem li ñuy wax sujjóot, sujjóot yépp.
Laka shukuri ala man rakaxu, sant na Yàlla ci mboolem rukuwaay. Laka shukuri ala al xiyaami, sant na Yàlla ci mboolem taxawaay. Taxawaay yi moo xam taxawaay jaamu Yàlla la, moo xam taxawaay julli ci Yonent bi la, moo xam taxawaay bu mu mën a doon wala taxawaayu liggéey, waaye sant na ko Yàlla ci taxawaay yépp. Sakartuka allahumma bisiyaami, sant na Yàlla ci koor. Sakartuka allahumma bil xilaami, sant na Yàlla ci ay waxam. Sakartuka allahumma bis salaati, sant na Yàlla ci julli. Am na fa ba mu yàgg sax mu ne lakka shukuriya ala kulli sana, sant na Yàlla ci mépp at. Yàgg mu ne lakka shukuriya bilintihaay, sant na Yàlla cant goo xam ni du dog, du maanaam amul yemukaay. Sant la goo xam ni amul yemukaay. Bilintihaay mooy sant goo xam ni moom dafa amul benn yemukaay, waxtu wu nekk mi ngi sant boroom. Bind gi mu bind nag, bind moomu dañuy wax ne dawaamu shukri mooy mbind mi ngay bind mu sax. Cant gi tudd na ko ci làmmiñam lu bari. Danañ sant Yàlla ci julli, di ko sant ci liggéey. Alhamdulillahi rek lu baax la, waaye doyut ci sant Yàlla. Sant luñ koy jëfe la. Dañuy sant Yàlla ci bu naqar ñëwee muñ sant Yàlla, bu bànneex ñëwee sant Yàlla, di dimbali way néew yu doole yi, di dimbali jirim yi, di taxaw mboolem jullit ñi. Loolu lépp des ci sant Yàlla. Ci julli des ci sant Yàlla, ci mboolem jaamu Yàlla yépp des ci sant Yàlla. Te loolu moo ëpp doole rek toog naan alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin baax baax jëf moo tax ñu naan sant. Boo xamee ni Yàlla am na lu mu la defal, da nga koy yëg, da nga koy boo xam gi nga ko xam, ginnaaw xam gi yëg moo ci topp. Yëg gi mooy yëg gi nga koy yëg ci sa biir xol. Yëg googu moo lay yóbbu ci nga wax ko. Wax googu nga ko wax naan alhamdulillah, la ca topp mooy jëfe ko. Kon wax alhamdulillahi rabbil alamin yaa ngi yem ci ñaareel bi, mooy ginnaaw ba nga xamee ni rek yëg nga ni rek Yàlla am na lu mu la defal, kon xam nga ko ci sa xel. Ginnaaw ba nga tudd waat di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, kon yëg nga ko ba tax nga tudd ko. Waaye ñetteel ba kon moo des, mooy jëf gi nga war a jëf ak cant. Ci anam goo ko mën a jëfe nag, ci jàppale nit ñi ci lépp rek, loolu mooy jëf ak cant. Sëñ bi sax ci biir xasida googu di Nuuru Daara ni dégg nañ mu ni habli dawaama shukri lil jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani. Kon loolu ba tey leeral nañu Sëñ Tuubaa sunu sëriñ waxtu wu nekk ci biir mbindam dafay leeral yiñ doon saraa, yiñ doon jéem a leeral yépp, da koy leeral leeral ñu yomb. Ndax foofu daa ñaan boromam ni ko abli dawaama shukri, nang ma may ma am dawaama shukri, mooy cant gu sax. Ma nang ma defal dawaama shukri, mooy cant gu sax, lil jinaani, cant gu sax ba ajana. Abli dawaama shukri lil jinaani, waaye nag biir ruux ma koy def sama ruux, mooy lu ñuy yëg ci biir ruux. Wal jasadi, maanaam ma koy def, ma koy jëfe sama yaram, sama jëmm. Kon la ma doon wax léegi naan da nga koy xam, ginnaaw boo ko xamee nga yëg ko jëfe ko. Sëñ bi nag day ñaan borom mu saxalal ko ak cant ba àjjana, waaye mu koy def ci ruuxam ak ci jëmmam. Moo tax mu xool xam ni cant lu Yàlla diggante jaam bi ak boromam, mu daal di digle cant googu nag ngir ñu santle ko borom. Màggal gi am na foo xam ne ci Noor daal dafa wax ni waliyahab taadimuhu kulli ma wajab, taadimuhu yaa man yaquudu lil ajab, waliyahab taadima kulli ma wajab, taadima kulli ma wajab taadimuhu. Ñaan suñu borom, maa ngi lay ñaan nga may ma ma màggal lépp luñ war a màggal. Màggal nag kon bu ko waxee dafa dugg ci li ñu war a màggal ci xéewal Yàlla yi, màggal Yàlla ci Alxuraan, màggal Yàlla ci mboolem xéewal li ñu defal ñu war ko ci sant. Bu dee lim ci waxal boppam nag mooy bi muy woote lool yi dafa am gàtt boo xam ni Sëriñ Modou Bousso moo ko ko joxoon. Kii ko ko indiloon mu dénkoon ko ko ba bisu 18 ñëw ci safar la ko njëkkoon a digle 1921. Bi mu agsee, bi bis bi agsee, mu aw béy la woon dañ ko joxoon, Sëriñ Modou Bousso ko joxoon béy woowu. Bi bis boobu agsee mu daal di wax ni am ku mu yónni ci séeréel gi nekkoon foofu ci njaareem la woon, Mu daal ni nañ ko ko weccikul am xaaf, muy am xar, am kuy. Ba mu demee wax ña yor wàllu ak jur, te mooy séeréer yi nekkoon foofu, séeréer yi daal di sawar lool ci wecci bëy wi, ndax bëy wi dañuy wax ni bëyu wu ñuy wax bëyu ngoos la, mooy bëy woo xam ni buy jur day bari, te buy jur lu ci ëpp ay seex lay jur, te daa mën a bari am soow lool. Ñu ne ko tànnal ci gétt gi rek xaaf mu la fi neex nga yóbbu. Mu jël ca am xar mu mag daal di koy andi. Ba mu ko andee, sëriñ bi def ko ñetti sàmm, jël benn jox soxna Aminta Buso waajuru sëriñ Abdul Xaadir, daal di jël benn jox soxna Aminta Belle Buso rakki waajuru sëriñ Abdul Xaadir, jël benn jox mboolem ña fa nekkoon ca fere ya, jox leen ko ni leen bis bii de mooy saa bis, saa bu accepté na ngeen ma ci sant la Yàlla. Li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, lu ci waaye am na ma ko ci defal. Daane ndax mboolem ko fi mas a jaar am na bis, waaye man bis bi mooy saa bis. Daane bisub Seyduna Ibrahim bi bu accepté te mooy tabaski, mboolem koo xam ni am na xar mum ci mën a rey na ko def te yéene yool bi Seyduna Ibrahim. Waaye bu ko wóoree ni mel na xar la mën a am, na bàyyi ba màggal gi ñëw mu def ko ci, ndax yéen maa gën ci yéen Ibrahim. Néew ma moo gën tabaski de, waaye moo yéen moo gën ci yéen tabaski. Kon loolu la digle woon. Njëkk koo def nag, jël 600 dërëmam daan nañ ci jënd ndawal ak suukar ak yu ni mel. Ginnaaw bi digle bële mooy digleb ñaareel bi, bu 600 yi mooy bu njëkk bi, mooy bi mu digaloon Sëñ Balla Faali, ñu ko daan wax màggaluk Sëñ Balla Faali, waaye ñii daa ko wax tabaskiwaat. Mu mujj ni leen mu boo fekk moom mi ngi ko tuddee woon màggal. Waaye Sëriñ Saliou daana wax ni ku ñaar fuñ fi dende, kii di ko fonk, kii fonk ko, ki koy fonk du dañ mukk di gis lim rawee ku ko fonkul fii fi àddina ak alaaxira gën jëm. Kon loolu lu mat a far, loolu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Fallu nag ci mbaaxam bi mu nekkee xalifa Sëriñ Touba moo woote màggal gi ci Touba, daal di wax ni sëriñ bi dafa waxoon ni saabu bis bi ak seetee na ngeen ma ci sant la Yàlla, li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem fu waay nekk, waaye ma xam ni lépp luñ koy defal, defal ko ko ci dëkkam bi moo ko ko gënal. Lépp luñ koy defal, defal ko ko ci dëkkam bii di Touba moo ko ko gënal, ndax benn dëkk bu mu gënoon a bëgg ci Touba amut. Touba la gënoon a bëgg ci dëkk yépp. Taalibeem yi dajaloo biir Touba di ko ko defal, loolu it lan lu ko gënal amul. Julli ñi dajaloo biir Touba di ko sant Yàlla, loolu it lu ko dara lu ko gënal amut. Loolu la wax la Sëñ Fallu leeraloon ci màggal gi, wax ne looloo tax sababu mu woote ko biir Touba moom Sëñ Fallu. Moom Cheikh Mamadou Fadal yi bi mu woote màggal gi dafa daal di bind leetar ci àdduna bi yëpp, chef d'état yëpp la Sëñ Fallu bind leetar, dugal ko ci bato yi, jox ko chef d'état yi. Biñ ko laajee analum ci jublu, mu ni jubluwu ci sax ñoom doonte ñu yëg ko la ci jubluwaaye, jubluwul sax même bu fekkee du ñëw. Chef d'état yi ci nekk ci àdduna bi doonte du ñëw, nañ ña taalibe ya fa nekk laa bëgg ñu xam ni taalibe yooyu am nañ kilifa, ndax buñ jàppee ni amuñu kilifa mën naa am duñ leen jox cër bi ñu leen war a jox. Waaye bind gi ma leen bind leetar di leen yëgal lii, danañ xam ni ñooñu nekk foofu kat am nañ kilifa ba tax ñu jox leen cër bi ñu leen war a jox. Nga xam ne kon xoola rafetum xale moom mu ci am. Ngay seet ni am na lu nekk ci biir màggal gi, mooy bu fekkoon ni wootewu ko Tuubaa, kon kenn ku ne sa kër nga koy defee te nu la neex nga koy defee, dajaloo sa biir kër, kenn du mën a contrôler kenn, mën ngaa togg say bernde, ndax nit ñi bokkuñ yam, ñii dañoo xam, ñii jàng, ñii yeewu, ñii xam dëgg-dëgg. Ñi xam mën nañ koo defee anam gi ko sëñ bi bëggee, rafet njort. Ñi xamul mën nañ koo defee anam bu leen neex te cay njort mbirum sëñ bi. Mën nañoo dajaloo jaxasoo góor ak jigéen def lu leen neex, togg seeni bernde, daal di wax ne dañuy sant la Yàlla sëriñ bi, te fekk naam anam googu du gën. Waaye nga seet ci dajaloo gi Sëñ Fallu woote ngir ñu dajaloo ko Tuubaa, lim ñu jural lépp, njariñ yim jur. Njariñ yim jur mooy dajaloo gañ fay dajaloo, contrôle dafa am. Mooy Tuubaa kenn sëñu fa Di góor ak jigéen di lëngoo di dem te kenn waxu leen dara, kenn sañu faa yow cigarette di ko tux ci kaw ñëpp yi gis. Kon loolu am na contrôle. Waa dajaloo gi fa jullit ñëpp di dajaloo ci àdduna bi, muy chihi, muy wahabis yi, muy ahlu sunna, di ahlu tasawuf, di mbooleem kuréelu lislaam yépp dajaloo biir Touba, loolu Touba képp la am. Gannaaw Touba Makka la am, te ak aj moo leen fa yóbbu. Touba képp mooy dëkk boo xam ni ay mbooloo yu bari dañuy jóge fu ne ci àddina dajaloo fa ngir màggal, ngir te mës kenn mës a gis fenn ci àddina mbooloo mu bari daje, ay jullit ñu bari fees dell, ñu ne lu ñuy def, ñu ne dañuy sant Yàlla. Loolu kenn mës koo gis ci àddina. Loolu nag kon jëf ju ko gën a rëy amut. Te lu ñuy def lu ne suñ borom daa bëgg mbooloo, yonent bi digle mbooloo, suñ borom wax jullit ñëpp nañ doon benn. Kon woote gi Sëñ Fallu woote màggal gi Tuubaa, loolu mooy bëgg-bëggub Yàlla, mooy bëgg-bëggub yonent bi, mooy bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa. Li tax ma wax loolu nag mooy jamono yi déggoon nañ ñu ni màggal gi woote gi nga ko woote Sëñ Tuubaa du ndigal Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu leeral na li tax mu woote ko Tuubaa, leeral na li tax. Te bu fekkoon ni wootewu ko, wax naa conséquences yi ci nekk. Su fekk woote gi mu ko woote yi, njariñ yi ci nekk, nit ñu dajaloo di màggal Yàlla ci alxuraan di ko jàng, nit ñu dajaloo di màggal Yàlla ci julli ci yonent bi, jàng xasida, def ay salaatu ala nabi, nit ñu dajaloo di màggal Yàlla ci xéewal yi mu leen defal, di joxe ay ñam, di rey ay junni junni nag, di joxe mboolem xeetu bernde bu nekk. Loolu yépp te suñ borom waxoon ci al sëriñ bi waxoon ni wa luqmatun tashuddu batnul jaahi afdalu min bina il jaahi, joxe benn tibb moo gën tabax junni juma. Kon joxe ñam ni mu toll, nit ñu dajaloo mbëkk moom nga xam ni 5 million doomu aadama ñëpp di ay jullit, ñu am mbégte mu ni toll fu ne ci àdduna bi ñoo ko fay dundal. Loolu defe naa ku cay xalaat leneen, yow yaa sikk, yow yaa nar a bon, yow yaa am xalaat boobu. Waaye defe naa ku mbirum jàmm tax a jóg doo ñëw ba ci mbooloo yu mel noonu di fa xalaat leneen naka sudul noonu wala yeneen ak yeneen. May wax ne sax kon bu fekkee ni màggal gi daa am danger yu ci nekk wala mu am ay négatif yu ci nekk, léegi nañ boole la fay positif, la fa baax ci diggante joxe ñam la ci Yàlla wax, ci diggante julli ci yonent bi, ci jàng xasida, ci diggante jàng alxuraan, ci diggante julli, ci diggante saafonte, ci diggante doxu mbokk, ci diggante mbég moomu jullit ñi ànd di am, ci diggante mboolem adduna bi ci jullit ñi niñ fay bennoo ci bis boobu daje fa. Ñu jël loolu jox Sëñ Fallu. Bu dee daa am négatif, ñu jël négatif ba jox Sëñ Fallu ba xam lan mooy ëpp. Nañ def noonu. Kon su fekkee ne dañoo boole, bu fekkee màggal gi am na négatif bu ci nekk, ñu jël négatif ba ak positif ba yépp jox Sëñ Fallu mi ko woote woon Tuubaa. Ginnaaw ki wax nee na ka ko kër nit ñi boo leen woowee si kër lu ñu fa def yaay borom. Waa léegi nañ boole la fa baax ak la bu fekkee ni am na leneen lu bokkut ak lu baax, ñu boole ñaar yëpp ñu jox Sëñ Fallu ba xam lan mooy ëpp. Kon am na loo xam ni wax ko sax ay day nuru yàqi wax, waaye ku ne xam na ni màggal gi moom ba noppi li fay jógee ci économie Sénégal 250 milliards at mu jot màggal gi dina ko dugg économie bi. Màggal gi defe naa suñ ko naroon a delloo sax kenn ku ne defee ko sa kër, état bi mooy njëkk a bañ, ndax lim koy jural ci wàllu xaalis, ci wàllu alal. Kon nag loolu kenn waru cee am xel yaar wala leneen lu bokkut ak loolu. Sëñ bi nag dafa wax ni ci màggal gi ku ko def bidaa tooñ nga Sëñ Tuubaa, màggal gi ku ko def farata tooñ nga Sëñ Tuubaa. Sëñ bi dañ yajaalu safari fawqa hajjin wa jihaad, Yàlla defal na ma ci màggal gi lu kawe aj ak jihaad. Aj ab ponk la ci lislaam, jihaad farata la. Ponk bokkut ak farata, bokkut ak sunna. Ñetti sunna mooy taxaw taxawaay benn farata. Ponk dafay ëmb ay farata, mel ni faratay koor, faratay julli, faratay aj, yooyu yëpp ay ponk la ci lislaam. Ponk boobu la Sëñ Tuubaa wax ni màggal gi moo ko féete kaw. Aj suñ borom moo ko digle ci alxuraan, wax ni yaa ayyuha alladina amanu xaatilu alladina yalunakum min al kuffari wala yajidu fiikum xilsa. Xilsa la wax, na ngeen taral seen diggante ak yéefar yi. Kon ñaar yooyu yëpp sëñ bi wax, nga xam ni moom benn bu ne farata la, bii ab ponk la, lii farata la. Sëñ bi ni loolu màggal moo ko féete kaw. Wax ne anna kulla man taallaqu biya fawqal xiyaar ila yawmil xiyaam, yéen murid yi ci màggal gi laa leen defee, yéen murid yi ngeen féete kaw ku dul murid. Kon loolu day wane ni màggal gi ñun ci la ñu texee àddina ak alaaxira. Su doon màggal gi ñun ñëpp sawar lañ jëm. Loolu nag liñ ci war a wax bari na, yu baree bari la yoo xam ni lépp ñëwut, waaye incha allah ci kanam Danañu àndal ak yéen ci yeneen jotaay yoo xam dina am lu bare bare loo xam danañ ko ci gën a leeral ak ay borom xam-xam yu ñu àndal incha allah. Lu ci jub ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci dëng ñu xam ni ci sunu gàtt xam-xam la ak sunu jéem ak sunu bëgg-bëgg, waaye ñu ngi jégalu ñëpp, di jégalu borom xam, rawatina borom xam-xam yi nga xam ni léeg-léeg ñu daje ci kenn mu ni ñu ngi leen di topp te mu wóor nu ni lan ñuy wax xëy na neexut a dégg ci moom, waaye mu ëmbal nu sutura. Kon nag ñu ngi ñaan ñu ñaanal ñu rek, ñu xam ni ay ndaw la ñuy jéem rek. Waaw, bu ko defee ñu ngi sant ñëpp rek, di sant sëñ Mor mi nga xam ni waxtu wu nekk mi ngi góorgóor, mi ngi am pësteef bu rëy ci liggéey bi. Fu waay nekk rek mu fekk la fa ngir mën a ànd ak yow ci jotaay yi. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant mbooleem équipe Mafatihul Bichri fii ci Sénégal waaye ci bitim réew, di gërëm mboolem ñi ñuy topp nag ci télévision bi, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu bu baax sunu wëleere woo xam ne Sëriñ Xaadim Mbay nekk Las Vegas, di nuyu mbooleem rek Taalib, mbokki taalibe yëpp. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di leen jox dig daje ci beneen jotaay incha allah. Di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, ba beneen.
Salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar.